أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة.
Sunu mbokk yu tedd yi ni déglu te diñ seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bu ngeen jàkkaarloo ak ñun ci jamono ji, jàkkaarloo ak sang bu sell bi di Serigne Mourtada moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, jàmbaar ji nga xamee ni moo nekkal maamam ju sell ja Serigne Touba fële ca Côte d'Ivoire, di ko fa liggéeyal ànd ak taalibe yépp. Ñu jàkkaarloo ak moom ci waxtu wi, sunu xel dana war a maase daj bis bu mag di bisub Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, di bis bi nga xamee ni at mu jot Serigne Mourtada mi moo koy woote ca Côte d'Ivoire, muy màggalu Garambassa. Bis boobu nag Serigne Mourtada moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké di ko woote ci ndigalul Serigne Mountakha, xalifa général kullu murit, yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram. Waaye di ko woote nag ci ndigalul Serigne Sidi Mbacké, xalifa Serigne Abdoul Ahad Mbacké, di ko woote itam ci ndigalul Serigne Cheikh moom Serigne Salihu Mbacké, waaye ci ndigalul Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Chouaïbou Mbacké. Bis boobu nag mbokk yi, xam ngeen ni at mu jot Serigne Mourtada day tànn ay jëmm yoo xamee ni si liggéeyal nañu Serigne Touba Xaadimu Rasul, di leen tudde bis yooyu. Looloo waral bis boobu, bis yooyu ren war a am gaawu 1 fan ci weeru septembre ak dimanche 2 fan ci weeru septembre. Serigne Mourtada moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké jël bis bu njëkk bi muy gaawu 1 fan ci weeru septembre di bisub Soxna Jaara, duppee ko nag kenn si njabootu Xaadimu Rasul di Serigne Abdou Lakram Mbacké. Looloo waral tey ñu teew fii ci Afé Lakram ci kanam xalifaam bu sell bii Serigne Moustapha moom Serigne Abdou Lakram, fas yéenee woote bis bi. Waaye dimanche 2 fan ci weeru septembre muy bisub Serigne Saliou Mbacké. Loola waral tey ñu teew fii ci Afé Lakram, Serigne Moustapha ñu fekk ko fi, waaye fekk fi njaboot gépp, fas yéenee yëkkati kàddu yu woote ak soññee jëmale ko ci bis bu màgg boobu di bisub Serigne Touba ñu koy amal ca Côte d'Ivoire.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen xamal ni dafa am bis bu mag, bisu Seexul Xadim boo xam ni Sëriñ Mourtada Abdoul Ahad moo koy taxawal ci Abidjan at mu jot, di ko tuddee njabootu Sëriñ Touba gi. Ba tey ji nag mu agsi ci ñaari jàmbaar di Sëriñ Abdou Lakram ak Cheikh Salih. Mu mel ni benn bat bu lare ñaar la, ndax Sëriñ Abdou Lakram ak Sëriñ Saliou ñoo bokk mel na at muñ gane àddina ci njaarim, di ay xarit, di ay bokk, bokk luñ bëgg, bokk luñ bañ, di ay taalibe yu piir, di ay jullit piir. Kon nag suñ demee noonu ci bokk, bis bi ñëw ñu daje ñu tuddee leen ko muy gaaw ak dibéer, kon bal bu lare ñaar la. Sëñ Abdou Lakram xam ne ak taalibeem, Sëñ Saliou xam ne ak taalibeem, ay murid saalix lañu, ñoo xam ne itam ñu am yërmande lañ, ñu bëgg a dimbale doomu aadama. Kon sëñ Mourtada bisu sëñ Tuubaa bu muy def ci Abidjan te tudde ko sëñ Saliou, te sëñ Tuubaa ba muy dem foofu xet li nit ñi rek moo ko taxoon a jóg ak dimbali leen. Day mel ni ñaar ñoo itam seen yitte yëpp mooy loolu. Dafa am loo mas dégg sëñ Saliou di ko wax, te dafa làmb yërmande àdduna, làmb yërmande àllaaxira. Ndax damaa dégg mu ni su ma sañoon day ñaar ñii di jaay kenn du ci jaral, muy ñi ñaar ñii li ñuy liggéey bu ma sañoon kenn du jaral, mooy ñiy sang néew su ma sañoon seen liggéey du dox, kon kooku bëggul kenn faatu. Ñi ixtikaar tam su ma sañoon seen dund bi ñuy jaay di denc di ko jaay bu seere ñu jaay ko kenn du doxal. Kon bëgg na ñëpp dund, waaye bëgg na ñëpp lekk. Kon nag bis boobu ñuy wootee sëñ Tuubaa te tuddee ko ñaar ñooñu, te sëñ Tuubaa xet li ñi rek taxoon a jóg, ñi ngi ñaan képp ko fa teew Yàlla boo teqali ko loo dundee tey, te Yàlla na la saa borom defal ak gudd fan ak wér ci darajey ñaar ñooñu. Maa ngi wax nag ki turu njaboot sëñ Saliou gépp, jiital ci njaboot ga nag sëñ Sidi, ndax sëñ Sidi mooy jëwriñ sëñ Saliou di taawu sëñ Abdou Lahad. Sëñ Cheikh Saliou itam mooy jëwriñ sëñ Abdou Lahad di taawu sëñ Saliou. Sëñ Cheikh Say itam seen gannaaw la nekk, bi ñuy liggéey ko sëñ Saliou gi moo ne woon jëwriñ te kon ci turu ñooñu laay waxee.
Di woo képp ku bokk sëñ Saliou, di woo képp ku bokk sëñ Abdou Lahad bokk, di woo képp ku bokk sëñ Souhaïbou, waaye di woo bépp jullit ak bépp talib ak bépp murit bu yàgg sëñ Tuubaa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, noo ngi jël suñu kàddu di ko yëkkati ci turu suñu kilifa gu tedd gi toog di Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Abdul Akram, di wax ne bis bi fonk na ko fonkeel goo xam ne amul lenn lu mu teg ci kaw lii, ngir ñaari yëf. Benn bi ci jiitu, mbokk mi mu feggool di Sëriñ Murtada moom Sëriñ Abdul Ahad jël bis tuddee ko waajuram ba Sëriñ Abdul Akram, réy na ci moom ngir diggante Sëriñ Abdul Ahad ak Sëriñ Abdul Akram. Ndax ci gàttal rek, Sëriñ Abdul Akram wax na ne diir bi Sëriñ Abdul Ahad toogee nasul lenn baa mu nocc ko te waxu ceeg moom. Lu mu nas ginnaaw itam bu ñëwee dana ca diisoog moom ba déggoo ca ak moom door a wéyal loola. Kon tey bu Sëriñ Murtada ñëwee jël bis bu réyee nii, mënoon koo tuddee ku nekk, waaye nag tuddee ko ku mu war a tudde muy waajuru boppam di Sëriñ Abdul Akram, loolu Sëriñ Moustapha xolam sedd na ci guyu. Sedd googu mu ci sedd nag ak rëy gi mu rëy ci moom moo tax muy woo mboolem fu fi jullit nekk ci àdduna. Fu fi jullit nekk rek, bàyyiwut kenn, bàyyiwul genn këru diine, bàyyiwul benn tarixa. Waaye bi mu duggee ci bokki boppam yi nag, mboolem nu fi nit askanoo ci maxaram mi ngi lay woo. Ba mu ci jógee itam ñëw ci kër maamam ju tedd ji di Xaadimu Mor Anta Sali, nee na kër yi bàyyiwu ci kenn. Waaye mi ngi woo itam nag bokki Daaru Salaamam yi, bàyyiwul kenn, ka ne ca xalifa ba ca bopp ba di sëñ Mor Fati ba ci ki ci suuf. Waaye nag di ca beral loxo xaritam, doomam, wëllëreem, Sëriñ Cheikh Anta Mbacké moom Sëriñ Modou Rokhaya.
Kàddu yi ma yëkkati nag, maa ngi koy lancer appel ci le président de la République Macky Sall. Su ma ko xasee tudd, tudd naa ñëpp. Ki ma ciy teg mooy le premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne. Ki ma ciy teg mooy Cheikh Kanté. Ku ne xam ne Cheikh Kanté digganteem ak Serigne Saliou. Bis boobu ñu ngi ñaan Yàlla ak yonent bi, képp koo xam ne mën nga ko, nga fekk Serigne Abdou Lahad Abidjan.
Wéeru ci sama cëslaay, sama yaakaar àdduna ak alaxira, Sëriñ Moustapha Abdoul Akram Mbacké, jàkkaarloog Sénégal di woote ci bésu yokkute. Bépp jullit boo xamante yaa ngi ci àdduna bi, bés boobu ñu ngi la ciy woo, muy bés boo xamante ne bésu yokkute la. Ñu ciy woo nag ay kilifa aada, ñu bon cee duppee tudd ci Moustapha Niass di président Assemblée nationale, di ci woo Soxna Aminata Tall di président Conseil économique, social et environnemental, waaye di ci woo ba tey Ousmane Tanor Dieng di président Haut Conseil des collectivités territoriales, waaye di ci woo bépp doom aadama boo xam ne yaa ngi woote ci turu sadu an la ilaha illallah, ñu ngi lay woo ci bés boobu. Ñu ngi ciy woo Cheikh Amar mi nga xamante ne jawrin la ci yoonu Serigne Touba. Ñu ngi ciy woo itam ki nga xamante ne ni mooy Abdou Basel, nga xamante ni mooy jawrinu Serigne Moustapha Abdoul Akram Mbacké ca Côte d'Ivoire. Fàttewuñu ci itam ñi nga xamante ne ñooy parti opposition yi wala parti politique bu mu mën a doon.
Waaye Sëriñ Mourtala nee na bis bii nga xam ne moom lay woote ca Côte d'Ivoire, mi ngi jiital ci woote bi Soxna Bali moom Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne bisub Soxna Jaaratullahi Mariama Bousso bi moo ko daa taxawee naka jekk, te ku ne xam taxawaay bi mu am ci Sëriñ Muntaxa, waaye xamit digganteem ak Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Abdou Lakram. Kon day mel ne bis bi lépp bisama, ndax Sëriñ Abdou Lakram mi ñu ko tuddee, waaye Sëriñ Saalihu mi ñu ko tuddee. Waaye di ko yëgalit mboolem fédération daayira Maam Jaara yi ne ci biir réew mi ak bitim réew, rawatina nag daayira ba nekk ca Treichville te Soxna Assu Njaay jiite ko ak Soxna Fat Diop Thiam. Nee na mi ngi leen di soññi, di soññi mbooleem daayira ya fa nekk yépp. Waaye nee na mi ngi ko yëgalit waa daayira Treichville, Sëriñ Gumba Thiam jiite ko, daayira Xidmatul Xadim bi lëkkale gone yi nekk Côte d'Ivoire yépp te Sëriñ Moustapha Fall nekk ca bopp ba, daayira Ajame, Sëriñ Aliou Gàkku, daayira Yopoko, Sëriñ Ibrahima Ndiaye, daayira Abou Bagar, Mouhamadou Thiam, daayira Kumasi, Abdou Ndongo, daayira Grand Bassam bi nga xam ne fa la ñuy amale bis bi, Sëriñ Arona Gueye, daayira Gañwa, Alaaji Ñas, daayira San Pedro, Ndiasse Diop, daayira Yamoussoukro, Balla Diop, daayira Bouaké, Abbas Seck, daayira Koroko, Sanga Diaw, daayira Marcory, Ibrahima Fall ak Ndey bi tey. Waaye di ko yëgalit Sëriñ Abdoulahat Sourang Mi nga xam ne moo nekk ambassadeur ba ca biir réew ma, waaye di ko yëgal it sëriñ Abdou Karim Baas ma nga xam ne moo nekk conseil général ba. Di ko yëgal it xaritu boppam koo xam ne sëriñ bi yàgg na leen a boole, mu yàgg ko taxawee, tey jii nag mu moomal ko boppam, di Alaaji Abdou Basel, di jëwriñu sëriñ Moustapha Abdoul Akram ma nekk ca Côte d'Ivoire.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki réew mi, bokki bitim réew, ñëw nañ tey fii ci Afe Mbàkke te ndigal li jóge ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Ki waral bis bi mooy Cheikh Ahmadou Bamba, te liggéey na ci murit gi loo xam ne kenn mënatu koo nëbbu, mu yoonu murit, waaye liggéey na ci jullit yi loo xam ne it neexatut a làq, waaye liggéey na ci bokki réew mi yëpp loo xam ne it ku ne ku ca làmb sa bopp daj ko. Sëriñ bi wax ma ne ma naa ci mi ngi ci woo ñooñu ñëpp di wane ne mbirum sëñ Touba Côte d'Ivoire ak fii benn la, kon doonul loo xam ne nii lu sori la. Te ki nga xam ne moo waral bis bi di ko woote, muy sëñ Cheikh Mourtada mii nga xam ne mooy mu sëñ Abdul Ahad, nekk na ci la mu war a nekk, nekk ceeg moom ba tey jii. Xanaa kay dafa xattaay moo waral mëne suta indi ab rajo mu di ci wax, waaye kon ginnaaw mënu ci waxal boppam, mu yëkkati kàddu di wax ci mboolem Sénégal yëpp wala Afrique yëpp wala àdduna bépp ne bisa ngoog boo xam ne bisu yiw la, bisub yokkute la, bisub jàng xasida la. Lu loolu rawaate na lu ci waay man ci wow wàll, képp koo xam ne nii mën ngaa jàng xasida wala nga mën a tudd Yàlla wala nga mën a julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala nga mën a def istixfaar, bul ca bàyyi dara, na nga ko def. Di ci jàngit alxuraan, alxuraan ji nga xam ne moom lañ doon digle ci jamono yi weesu, mi ngi ñaanaat it ñu sofaat ko ci képp koo xam ne mën ngaa jàngub kaamil, bu dee yow kese nga jàng ko, bokku nga mën ña nga ko mën a bokkal ngeen bokk jàng ko. Ñaan lii nga xam ne moom la sëñ Touba taxawaloon ba taxoon ñu génne ko réew mi ba mu jaar Grand Bassam, loolu lépp Yàlla delloowaat ci sëñ Touba ak pay goo xam ne nii dana xëppwaat suñ kaw, ndax fay na ko ba noppi, waaye pay googu gën a dolli suñ diggante ak sëñ Touba. Loolu daal la waxoon ne naa ko wax mbokki jullit yëpp, wax ko mbokki taalibe yëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla defal nu jàmm ba déwén ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.